Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, maa ngi ànd ak gouverneur région bu Diourbel, gouverneur Gorgui Mbaye, préfet département de Mbacké Matar Diop ak sous-préfet bu Ndaam Babacar Ibra Mar. Délégation bi président daan yónnee daawut mel nii, waaye fii jamono bi toll moo ko waral. Kon ci turu président de la République, maa ngi lay nuyu, Sëriñ Muntaxa Mbakke, suñu sëriñ, xalif général kullu murit, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Di nuyu mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ànd ak yow ci liggéey bi. Di nuyu mboolem njabootu Cheikhul Xadim yi, di leen ziyaar ñoom ñépp. Di nuyu mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo bokk réew mi te di rafetlu seen taxawaay. Sëriñ bi, dañuy tàmbali di la ziyaar mbokki taalibe yi doon namm màggal si te Yàlla def lu gën ci ñoom, te digal ñun ñi fi des te war a ñibbi ñu def ndànk ci yoon yi bu ñuy dem. Sëriñ bi, sa taxawaay ñépp a ko rafetlu ci réew mi, rawatina jàppale gi nga ñu jàppale bi mbas mi wàllisee ci ndorteelu at mi. Mbas mi wër na àdduna, bàyyiwul benn réew, bàyyiwul benn xeet, bàyyiwul benn nit ak nu dara jam toll. Keroog ba mbir mi ñëwee ba fii mu toll, bépp dogal bu ñu jël diisoo nañu ci ak kilifa yi, rawatina ak yow mii nga doon diisoo ak njiitu réew mi saa su ne, wala nga doon jokkoo ak man mii fu ñu ci toll. Sëriñ bi, yow yaa njëkk a yëkkati 200 million jàppale ko ci mbas mi, joxe ndigal ñuy toppatoo ci ay xéewal nit ñi nekkoon ci bërëb yi ñu leen beroon fii ci Touba, jàppale waa kër docteur, boole ko ak ay digle. Nga walbatiku ci njàngale bi ngay jàngale, ngay takk masque, wone ko, digle ko. Ñoo ngi sàkku nga dolli ñu ay ñaan ci mbas mi nekk fépp ci àdduna, Yàlla jëlee ko fii ci réew mi ak yeneen réew yi, ndax li nga ñu ñaanaloon daaw ci màggal gi lépp gis nañu ko. Ayu bés yii li mu ñu bees ñi feebar bi dal wàññeeku na bu baax, ñi ci wér yokk na bu baax, te li mu ñu nekk ci sowetaas wàññeeku na it bu baax ci réew mi. Sëñ bi, tey bu Sénégal damoo résultat yi mu am ci mbas mi ci kanamu réewu àdduna yu bari, sa loxo ak say ñaan mi ngi ci bu baax a baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne adduwaahu yardu lil balaahi, ñaan day dàq balaa. Sa maam Cheikhul Xadim wax ci Matlabul Shifaa yi, Yàlla moo digle ñu ñaan ngir ñaan yooyu dàqal leen balaa ba mu sori leen, ndax feebaru mbas yàgg na am ci àdduna. Amoon na fi ci jamonoy Omar ibn Xataab, faat ci lu bari ci nit. Amoon na at mi sëriñ bi demee ci tukkeem ba, jamono jooja juróom ñett nit ca njabootug ak ca taalibe yi faatu woon nañ ca. Sëriñ Moussa Ka woyoon ko ci lu mat juróom ñett nelaw ca mbas ma, balaa ba tar na mooma at mbasam ma. Loola moo taxoon borom Daaru Mooti maam Cerno Birahim dal di garanti ak ruwam Ak bu waajuram bu jigéen ak ñaari doomam ne sunu Borom, boo naree jël njabootug Cheikhul Xaddim, baal leen ñu demal leen te ñoom ñu dund. Dogom nga tax Yàlla delloo ko ruuya ba noppi mbas mi jeex. 1919 bi fi mbas mi fekkee sëriñ bu mag bi, bi ñuy jotalee sëriñ bi santaane yi kër docteur santaane, sëriñ bi dafa joxe ndigal taalibe yi bokk ci ñi doon defar lasare. Bi mu fi ñëwee tamit ci Daaru Muxti, Maam Cerno Ibrahim dafa nangu woon génn dëkk ba ab diir ñu lakk ko. Ba muy génn, ay téere yi sëriñ bi la ànd ak ndongo yi, kenn ku nekk la nga yoroon képp nga sol. Ca la ñu sanc ci ngóor yi. Sëriñ bi, sa doxalin bi nga am moom la sa maam yu baax yooyu amoon ca seeni jamono. Ñuy ñaan muy ay ñaan ak li kër docteur yi digle ñu topp ko. Kon nag sëriñ bi, yow yaa fi Sëriñ Touba, ñaanal mbas mi jeex te am nañ ci yaakaar, ndax dëkk bii ñu nekk fii la Cheikhul Khadim bindee Matlabul Fawzeyni. Ca la waxee ne sunu Borom na nga def muy dëkk buy indi aw yiw di dàq ay lor. Wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dàq fi kulli bayri, ak yeneen yu bari yoo xam ne sëriñ bi bind na leen ci ay xeetu ñaan. Ñaareel bi, ñoo ngi ci màggalu Tuuba, bésub sant Yàlla la, te koo gis muy sant weesu na ak muñ. Li ñu doon muñ ci balaa bi na ko ñaani màggal gi dàqal na ko mu jeex. Sëriñ bi, président Macky Sall bi mu fi ñëwee fan yi ñu génn, wax na la ne jox na ndigal ay jëwriñam pour ñu gën a farlu ci liggéey bi dëkk bi laaj, rawatina li jëm ci wàllu ndox, li jëm ci wàllu assainissement, li jëm ci wàllu tali ak wàllu courant. Ngir gàttandu jafe-jafe yi ñu amoon daaw, président joxe woon ndigal ñu def programme d'urgence, gas fi ñetti forage yu mag pour yóbbu ndox mi ci volume bu xaw a ëpp li nga xam ne lii amoon na fi daaw. Téeméer bu nekk ñu yokk ci 12 genn wàll. Ci programme boobu mu waxoon ni nañ ci tabax ñaari château d'eau yu 500 mètres cubes, yeesalaat château d'eau bi nga xam ne bii moo nekk Ndaamaatu bu 1000 mètres cubes. Ci wàllu tuyau, ñu tëral fi lu mat 50 kilomètres ak juróom. Programme d'urgence boobu mi ngi jar 2 milliards ak genn wàll. Programme boobu ak ni bi màggal gi di agsi, àgg na bi màggal gi di agsi, waaye ay gàllankoor ci réseau bi, bi màggal gi desee 2 fan moo tax am ci ay quartiers yu am quelques jafe-jafe ci ndox, ñu doon leen wàllu ci wàllu camion. Sëriñ bi, gannaaw programme d'urgence boobu, ni ñu ko waxee woon daaw, tànn nañu bureau d'étude bi war a jàngat problème mu ndox yi am fii ci Touba ba seen liggéey wan nañ la ko. La ca des mooy ñu xayma ko, dellusiwaat ci yow, waxtaan ci yow laata ñu koy tàmbali. Yeneen liggéey yi ci dëkk bi mu jëm ci wàllu tali ak wàllu courant ñi ngi ci, muy topp également yaatuwaayu dëkk bi. Ci wàllu wér-gu-yaram, président bi mu fi ñëwee wax na la liggéeyu hôpital bu bees bi nga xam ne bii ñi ngi ci ak bi fi nekkoon. Hôpital bu bees bi ñi fas nañ yéene bu neexee Yàlla ubbi ko déwén. Sëriñ bi, bi fi président dikkee ci waajtaayu màggal gi, nga diis ko sa bëgg-bëgg jëm ci këyitu suuf yooyu nekk ci Njaareem, kër gu mag ak fii ci Mbakke. Def na ci yitte ak pas-pas ba jébbal la ñaari titre foncier ji jumaay ji nekk kër gu mag ak ci Mbakke Xewar, benn bu ci nekk nekk 4 hectare daanaka. Mu am ci mbégte lool liggéeyal ci Sëriñ Touba. Sëriñ bi, néga ni daaw ñi ngi doon tiit Ci li ñu màggal gi nar a fekk ci biir nawet bi. Ren nawet bi ñëw na, indi na fi ndox mu fi gëj a am, wàcce na fépp ci Sénégal. Yàqu-yàqu yu bari am na ci dëkkuwaay yi, waaye ci dëkki àll yi Yàlla def na bu neexee Yàlla ren danañ am nawet boo xam ne bii ci wàllu meññeef gëj nañ ko am ci Sénégal ci wàllu wu ne. Nga ñaanal ñu loolu di loolu nawet bi indi fi ñu muurloo ko. Sëriñ bi, ñoo ngi tëj suñu kàddu di la tàllalaat suñu loxo, nga ñaanal président Macky Sall, Yàlla jàppale ko ba yéene ji mu yéene ci réew mi mu matal ko. Ñaanal réew mi Yàlla dolli fee sotti jàmm ak xéewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.